Am jom, nekk ku nga xam ne da nga am kóllëre. Waaw, maa ngi nuyu nag sama mag, suma grand futur président, muy Ousmane Noël Dieng. Man futur président laa koy wax.
Moom dafa leer rek.
Waaw, man futur président laay wax Ousmane Noël Dieng, parce que dafa nekk grand bi nga xam dafa humble, grand bi nga xam ne dafa yaatu. Damay wax rek ci social lay dox. Mu nekk ki nga xam ne waa Kaolack dañ ko bëgg, parce que li tax ñu bëgg ko, parce que ni mu mel moo tax, ni mu mel moo tax ñu bëgg ko. Parce que am na ni nga xam ne boo ko melee rek, di jàppale doomu aadama yi, di dox ci social, xam nga fu nekkul dara, fu amul dara nga def fa dara, bu yàggee rek doomu aadama yi dañ lay bëgg, jox la bopp. Ousmane Noël nag noonu la nekkee Kaolack. Mu xewle, ma ànd ak sama mag Papa Ndiaye Thiou.
Sa mentor, sa mag.
Sama mag, sama mentos, respect, ànd ak moom ñu ñëw pour jëmal bés bi, parce que Ousmane sunu nit la, ñu yàgg lool, mu nekk ki nga xam ne dafa baax vraiment. Loolu moo taxoon na ñu ñëw pour jàppale ko, pour yokk doole. Yaa ma gën a xam.
Waaw, mais ma xuja, ah, kontaan naa. Sama xarit, sama góor, sama càmmiñ, bu ma xewlee yaa gën ci man. Da ngay def dérangement ak déplacement. Ñu recevoir woon la tey ci site bi muy Bayam International bu Noël Dieng. Nga tëjee ko rek.
Bayam International bu Noël Dieng, yéen a xew ci jamono, yéen ay feeling paaj. Seen image garanté, seen micro leer na. Maa kontaan ci yéen, di kontaan nag ci sama cameraman bi nga xam ne.
Cissé Ngaari Njaw.
Cissé Ngaari Njarmeew, moom mi nga xam ne nag dafa baax, gore, ñu yàggu lool. Fi yéen a fi ne, man damaa bëgg nag ngeen jël ma ci site bi ma ciy liggéey.
Loolu du dara, borom site bi gor la, garmi la.
Ousmane Noël Kooku dafa am jom, bëgg boppam, fonk boppam, fonk ay mbokkam.
Te dégg na la.
Ah, yàlla na ngay maam.
Ah, salaam salaam mbokk Saloum. Ñii nag kenn dootu leen présenté nag ci biir Bayam International TV. Dama leen di bàyyi ak Mia Lam nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Noëliste yi, mu présenté leen ñoom ñëpp. Kii war a jël kàddu, jël kàddu. Aca Mia Lam.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, maa ngi leen di fàttali que ñu ngi si Bayam International bu Ousmane Noël Dieng. Ma leen di présenté waa Noëliste yi. Ñi moom ku leen xamul dégg nga si derrière Ousmane Noël lañ nekk, di leen di ko liggéeyal liggéey bu am doole, liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Ma leen di présenté seen porte parole, ñu koy wax Tarkinda. Waaw kay Tarkinda, ñu lay laaj noo leen waajee woon bés bi ak bi ngeen yëgee décision bi, noo leen ko dundee?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si yonent bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm nag képp ki nga xamante ni teew nga fii. Di la woon nag woote neex na lool, waaye wuy si moo jafe. Waaye ginnaaw bu ñu ànd ak président ba nga xam ne daa gëm Yàlla, mu yar ñu, ñu ay jarbaatam di doomam.